عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw ba nu santee sunu boroom subhaanahu wa taala, julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi dénk sunu bopp te di leen dénk ragal boroom bi subhaanahu wa taala, ndax ragal boroom bi si rob jaam bi mën a amee ay daraja yu kawe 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 fii su àdduna, waaye tamit fa la ñu jëm sa alaxira. Tey nag tomb bi dañ koy jëmale si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax xam ngeen ne weeru gàmmu moom heure bu teroo xel yépp si kenn lay dem, muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Donte wax si moom nag matut benn xutba, ay xutba yu bëree bëree bëri la laaj, te li nga wax si ay jikkoom mën nga see bañ a jaaraat bu ñëwee, ngir lan ni ko alxuraan tagge rek dafa doy sëkk, mooy lépp luy jikko ju rafet mi ngi si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ngeen ne li ko borom bi may dafa bari lool, yaatu lool, waaye nag teewut li ko yàlla may lépp nag, ni yàlla yi nattoo ab jaam, yàlla nattoo na ko ko, mooy teg na ko ay jafe-jafey àdduna, te jafe-jafey àdduna moom dara gënu see metti teel a ñàkk ñaari waajur. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis ngeen ni ko yàlla nattoo, dafa teel a ñàkk ñaari waajur. Bu doon suñu jamono ji, ku ñàkk ñaari waajur moom da ngay daal di caalik, wuy torox naa, wuy ñàkk naa, wuy def naa nangam. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag am muñkat la woon, ak fi mu jaar yépp ci ay xat-xat, waaye daa am lu yàlla bëggoon a def ci moom, te gis ngeen ni mu ko defee. Moom nag dafa nekk ab royukaay si képp kuy ab jullit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo war a nekk sa royukaay. Xam ngeen ne Seexul Xadim radiyallahu anhu mi nga xam ne mooy sunu wasila, léppam daf koo jëloon jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mag ñu baax ñi tamit ñépp gëmewun woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir fan ko tegoon. Yonent moomu nag ay jikkoom ñépp la yemale, moo xam gone la, moo xam mag la, ba si waa këram am na nu mu daa jëflante ak ñoom, ba sax ab yéefar boo dëkkoo ak moom daana am ñu nu mu daa jëflante ak yow, ba sax daan dénk saxaabatul kiram yi nga xam ne ñoo daa ànd ak moom ñuy rafetal di jëme si seen dëkkandoo yooyu te nekk ay yéefar. Loolu nag passé wut jikko ju baax. Teral gi ko yàlla teral rek moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mën nañoo tàmbulee ak feeñu juddoom. Waaye bi mu feeñ àdduna, ay xéewal yu bëree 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 bëri lan tàmbulee gis, ay changement yoo xam ne amutoon daal di am. Ñu xam ne nag kii di ñëw nag, leerug borom bi subhaanahu wa taala mooy ñëw. Xam ngeen ne Makka rëboon na lool laataa yonent bi sallallahu alayhi wasallam di feeñ àdduna, ci ay jaamu yàlla, ci daje di topp sa bakkan, ci loo xam ne borom bi gërëmu ko. Waaye bis ba nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di feeñ jamono, man na ne yooyu yëpp dafa tàmbalee nan meelu ndànk par ndànk, ngir leer gi nga xam ne moo bàyyi ko ci asamaan si di ñëw. At leeru mooy yàlla moom mënu ko, wala boog bàkkaaru mooy yàlla mënut a dékk leer googu.
Boo demee si Jazbul Xuloob, moom la ñu Sëriñ Tuubaa di nettali naan: sataha ina wulida xayru nabiyin xad bada sala alayhi man hada fuaduhu bil hikami nuurun azimun xad yara bihi qusuura qaysara man kaana fi ummil qura makkata gayril urumi. Nga xam ne ay palais yan daa mooy borom bi subhaanahu wa taala foofu sa Makka bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di feeñ jamono, yooyu yëpp dafa tàmbalee mabbu benn par benn. Ngir lan? Jëmm ji teew si dëkk boobu munta dëkkaale loolu, mën nañ koo dégg loolu. Kon loolu rek ku Yàlla narut si yow dara munta mel noonu. Ba nga xam ne seen lal yaag, seen garam place yaag, seen bërëb yi yéen daa dalloo yépp dafa mooy Yàlla, Yàlla dafa ñëw màbbal lépp ndànk par ndànk ngir jëmm jooju nga xam ne moom mooy feeñ jamono. Moo tax ma ne iwaanu kisran sadaha fiha wa qablu rufiha. Te laataa yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñëw, dafa yëkkati ko woon nekk ay immeuble yu kawe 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 kawe. Waaye bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñee jamono, si leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak si baaxam, si la lépp nag tàmbulee par ndànk. Ba tey boo yëree Xilaasu Zahab bu Alhaji Malick Sy, da nga fay fekk lu mel nii. Ngir ak ngone moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokkut ak ñun sunuy ngone. Ngir lan? Daa am lu Yàlla nar a def si moom. Lépp loo xam ne gone daf koy def si weer, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam si benn fan wala ñaari fan ci la koy def. Lépp loo xam ne gone da koy def si ay at, moom yonent bi si ay weer la koy tax. Ba mën na sax wax nañ ne wax mu leer nañ, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu koy def, mën nañ ne boobu amagut at. Xilaasu Zahab nettali na ko moom Alhaji Malick Sy. Loolu lépp nag ay kéemtaan la wala ay xar baax la yoo xam ne suñ Boroom subhaanahu wa taala moom moo ko def si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu jël ñett ba ñeent yoo xam ne war nañ ko see roy ñun jullit ñi ci ay jikko. Ndax wax naa ko léegi, ay jikko moom li ko Yàlla wax rek doy na sëkk, mooy wa innaka la ala xuluqin azim. Xuluqin azim nag lépp dugg na si biir. Te daan na wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jikko mooy la, mooy jikko mooy alxuraan. Bu ne jikko mooy alxuraan nag, mooy dafa sukkandiku woon si alxuraan. Lépp loo xam ne alxuraan gërëm na ko, sa la nekk. Waaye lépp loo xam ne alxuraan gërëmu ko, nekku sa. Kon bu ne waxee ne diw jikko mooy alxuraan, mooy foofu la tënku woon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te bay du ma wax léegi rek firnde la si. Sëriñ Tuubaa nee na: wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan. Gis nga, xalqan wa xulqan zahara. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mbindeef, mën na ne mbindeef yépp moom mooy ki leen gën a mat, moo gën a mat lépp lu mën a doon. Moo xam melo la, mooy bindu, moo xam jikko la. Moo xam bépp jikko joo xam ne nit yore na ko mu nekk jikko ju baax rek, jàppal ne jikko jooju cosaanam ma nga bàyyi ko si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jullit bi nag chaque jour dafa war a dox si loolu ngir roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si ay jikko yu rafet, si jikko yu baax. Dinañ si tudd yenn si yooyu. Bi si njëkk mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën na ne dafa dajale lépp loo xam ne jikko ju rafet la rek, yonent bi sallam dajale na ko, bàyyiwul dara, bàyyiwul dara. Jikko ju rafet rek, moo xam tabe la, moo xam yaatu la, moo xam ragal Yàlla la, moo xam sell la, moo xam mën a maslaxa la, lépp luy jikko ju, moo xam woyof la, te dana si ñëw, ragal borom bi bu baax a baax. Gis ngeen ni fi ko Yàlla tegoon ak daraja ji ko Yàlla jox, waaye da daa jaamu Yàlla ba ay tànkam diis metti. Bu ko neexoon mën a du ma si fekk, waaye day joxe exemple ngir ñu roy si moom. Kon foofu tamit dañ fay jàng ne njiit da ngaa war a joxe exemple ña nga jiite. Mooy fexe ba yow la ngay digle nga nekk sa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, saxaaba yi mu daan woo, daan leen jàngal diine, daan leen jàngal ragal Yàlla, moom yonent moom moo si jiitu woon. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo si jiitu woon. Kon lépp loo xam ne jikko ji rafet la rek, mi ngi si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu ne gàmmu mi ngi ñëw rek, yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn ku ne ne man dëkk sàngam lay gàmmu jo, dëkk nangam lay gàmmu jo. Waaye nan xool ay jikko yu rafet yoo xam ne mën nañ koo jànge si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu jël jikko yooyu nag fexee nekk ak moom ngir ñu mën a nekk ay jullit dëgg-dëgg, xaqi dëgg-dëggi dëgg-dëgg jullit. Moom la Sëriñ Tuubaa di wax naan: wana kullu si ilmin wa sa'yin wa rutbatin anil Mustafa fi xuluqihi aisil ulwi. Moom yonent bi sax lépp lu mën a doon rek, lépp luy jikko joo xamante ne la jikko ju kawe rek, moom yonent ko mën nga ne sax yonent moo kawe, moo gën a kawe jikko jooju. Ngir lan? Làmboo na jikko joo moo xam xam-xam la, moo xam lu mu mën a doon rek, moom yonent sallallahu alayhi wasallam làmboo na jooju jikko. Ba tey mën nañoo jël ne yonent sax ku tabe la woon, ku tabe moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku tabe la woon. Daa daan wax sax ne daa yonent bi da daa joxe ba joxe loo xam ne waa këram ñoo ko war a jëfandikoo tey, mu taxaw di xaar borom bi subhanahu wa taala. Loolu kan la? Mooy kan la jaral si ñun loolu? Amul kenn. Tabe. Kon tabe jikko ju baax la, waaye nit warta nay. Te xam ngeen ne nay daa bokk si jikko yi nga xam ne mën naa tabbal boroom sawara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ku tabe la woon, ku yaatu la woon, ku daan joxe la. Waaye tamit saxaaba yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom, ñëpp xam nañ ne tabe tamit si ñoom la dëppee. Moom la Sëriñ Tuubaa ba tey di wax naan: jawaadun karimin bil makaarimi yuhsinu. Jawaad la. Bu ne jawaad nag, ñu jàng na xam mooy siixa mubaalaxa la. Mubaalaxa nag, xam nga boo ko jëfandikoo rek mooy dèjà yow amatoo beneen sifa boo mën a teg si kawam. Mubaalaxa la. Jawaad la. Man nga ne fa tabe yem, fa la tàmbalee moom di dem, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Loolu nag jikko la joo xam tamit ñun jullit ñi war nañ koo mën a roy. Da ngay denc, da ngay am dépasse ba denc sa mbokkum jullit mi nga dendeel kër wala mi nga nekk sa dëkkandoo lool, amul dépasse, fekk yow denc nga dépasse weer, mu ñëw laaj la, nga ne ko awma. Kon yow, est-ce que yow yaa ngi roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam si tabe? Déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mën na ne daawul denc lu jëm suba. Moom kay lu tay li lay lijjanti, lu jëm suba nag bàyyi ko borom bi subhanahu wa taala. Waaye kenn ku nekk si ñun ñi, ñi si ëpp denc nga dépasse weer, te nit day ñëw wax la soxlaam sax doog ko fajal. Loo koy wax mooy awma, jamono ji dafa dëgër. Kon nag jikko jooju mooy jikko ji manqué dëgg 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 si jamono ji, mooy jikkoy tabe. Am na nag ñoo xam ne macha Allah tabe na moom, dañuy joxe ba léegi, te yonent bi sax ñu ngi koy roy, waaye nag mën na ñi si ëpp tabe moom raf na si ñoom, te loolu mbokk yi lu mat a bàyyi xel la. Beneen jikko bi ñu war a roy si yonent bi sax mooy yonent bi ku lewet la, lewet, mën a jëflante ak ñëpp, mën a maslaa ak ñëpp. Waaw, da ngay gis léegi bu la Yàlla joxe benn daraja sax, nga nekk kilifa sax, am na ñoo xam ne yow doo jëflante ak ñoom. Ñan ngay jëflanteel? Borom alal yi. Ñan ngay jëflanteel? Ñi nga xam ne yaa ngi ñoom yéen a bokk li ñuy wooyee, yéen a bokk gàmm masalan, yéen a bokk wenn waar wu leen dox. Waaye ñi nga xamante ne ni kay say taalibe leen, dañ lay tarbi yow, boo bun amee addi yi ñëw jox la, lewet gi am gi war si sa diggante ak ñoom sax doo ko def. Lewet googu nag mbokk yi war nañ ko bàyyiwaat xel bu baax. Lewet si sa njaboot mbokk yi, yonent bi sax ku lewetoon la si ak njabootam. Fexe ba say njaboot di ngay xam seeni soxla, loolu daa am solo. Waaye am na kilifa yoo xam ne fi mu toll nii, wala boog ay borom kër yoo xam ne seen njaboot dañ leen a ragal. Seen njaboot dañuy am problème sax, duñ mën a àgg sa ñoom ba wax ko problème boobu, ngir lan? Tëju gun tëju. Yonent bi sax na ku ubbeeku la woon la si ak njabootam. Kon nan fexe ba tamit jikko jooju nan ko jël bu baax a baax a baax te jëfe ko. Beneen bi si tege mooy toroxlu. Ku yonent bi ku toroxlu woon. Daan wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan nekk si biir ëtt këram, daan dàqante ak ay waa këram. Yenn saa yi mu fekk soxna see mu toog, mu cokkaas ko, ñu dàqante wër si biir kër gi. Léegi tey suñu jamono ji boo ko defee lu neex, moom dafa ñàkk fulla, dafa ragal ay soxnaam, moom de soxnaam ñoo ko jiital. Déedéet, loolu toroxlu la, ñàkk diis. Te suñu jamono ji li ëpp si nit ñi mooy diis moo leen sonal, diis. Te mbokk yi nag diis mën na laa yóbbu si kiñaan, te ñëpp xam nañ ne kiñaan fam la yóbbu mooy sawara. Kon nan fexe ba oyof, wàcce suñu bopp. Ab julit warta diis, ab julit daa war a oyof, ab julit dafa war a mën a jëflante ak ñëpp. Bu nit ñëwee sax mu leer na ne lii kii li mu def aw ay la, yow fexeel ba soppali ko jàmm. Nett leen si histoire na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas naa am ku ñëw di ko fayee ko bor, ñëw poñe Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Saxaaba yi riir, mu ne leen: "Teey leen, teey leen, def leen ndànk, wax leen ma man may fay bor, te ngeen wax ko moom mu rafetal nu muy fayee koo bor." Léegi xool leen, xool leen jamono ji, bu doon ñun la, nga am benn daraja ji sax, kenn ñëw fële ak la say taalibe ñoo njëkk njëkk fee jëflante ak moom, laataa sëñ bi wax moom day bàyyi ñu jëflante ak moom ba pare. Xool Yonent bi sallallahu alayhi wasallam leçon ba mu jàngale foofu nag, moom mais na rafetal nu muy fayee ko bor, waaye man tamit naay fay bor. Kon loolu si toroxlu wàcce sa bopp la bokk. Su ko neexoon daraja ji ko Yàlla jox ak gën gi mbindeef, mu wane boppam foofu, waruma poñe wul def nangam nangam, waaye foofu day jàngale rek ngir la nit ki dafa war a woyof, nit ki dafa war a suufe, nit ki dafa war a wàcce boppam. Bokk na si ay jikko moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, su masaa am gan, daawut toog benn place, daawut toog benn place. Dana toppatoo gan gi, dana ko beral, dana ko teral ba gan gi moom day am kersa sax. Léegi nag si ñun rek nan xool ko si màggal gi, am na ñoo xam ne fi mu toll nii seeni gan sax ñoo leen dàq ñu ñibbi, ñoo leen dàq ñu ñibbi, danoo teel a ñëw te dañuy yéex a ñibbi. Yonent bi nag daawut doxe noonu. Kon nan fexe ba gan tamit bu lu mu ñëw ñëw ñëw, nan ko war, nan ko wan xar kanum lewet, xar kanum baax, xar kanum teertu. Su ko defee kooku dana sawar bu ëllëgee mu ñëw. Waaye am na ñoo xam ne ñoo xañ ay gan seen bopp, mooy kanam gan leen wan ak waa kër ga jikko jon leen wan, ñooñu bu ëllëgee moom dootoo leen gis, waaye feneen la ñuy dem. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku mënoon a teral gan la. Bokk na si ay jikkoom ba tey, ku yërëmoon mbindeef yi la, ku amoon yërmande la. Ba si saxaaba yim daa àndal, ku amoon si ñoom yërmande la. Ba si yéefar yim dëkkaloon, daa amoon si ñoom yërmande. Masaa wax benn saxaaba, benn saxaabatul kiram boo xam ne ab yéefar la dëkkaloon, mu ne ko: "Am ñeex sax boo ko toggatee, yokkal ndox ma ngir nga jox sa dëkkandoo yi nga dëkkal." Xoolal, xoolal, xoolal nag ñun, da ngay dëkk ak yow man sa boor lool, dëkk ak kër goo xam ne leer na la buñ añee duñ reer, te yow chaque jour sa kër danañ changé cin, xet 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 googu sa dëkkandoo yooyu di noyyi, duñ si ñam sax benn yoon. Yonent bi saasam lépp lu mas a togg wala saxaabatul kiram lépp lu mas a togg, seen dëkkandoo yi amuñ ko, da leen si yàkkal. Kon nan fexe ba tamit jikko jooju ñu yore ko bu baax, te mooy jikko yi yaatu, jikko yi yërmande si nit ñi. Waaye jikko ji mas a mat a bàyyi xel nag mooy jikko ji gënoon Yonent bi gënoon a yor, mooy téye aw làmmiñam, du lor kenn. Léegi nag jamono ji yàqu na ñun. Ñu bëree bëree bëri ñu ngi lor seen moroomu jullit si ay làmmiñ, si jaxase, si rambaaj, di ko lor si yeneen ak yeneen ak yeneen yeneen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag Moom ku téewoon boppam la. Waaw, ku téewoon boppam la, ku daawul lor kenn lu dul danaa digle lu baax waaye daan tere lu bon. Naka noonu tamit bokk na si ay jikkoom mooy kersa. Ku amoon kersa la. Kon nit nag dëgg-dëgg da war am kersa. Waaye nit koo xam ne man da nga dégg ko naa man ne rusuma dara, waaw, man bañuma dara, rusuma dara, déedéet. Nit faaw mu am kersa, am loo xam ne da nga koy jomb sa diggante ak nit ñi, waaye am loo xam ne da nga koy jomb tamit sa diggante ak sa borom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit ku bëri woon kersa la si demoon yëpp. Kon loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Kon jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëri na lool. Mooy lépp loo xam ne jikko ju rafet la rek, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam lamboo na ak moom. Léegi nag loolu tax ñu indi ko mooy ginnaaw dañ ne weeru gàmmu ñëw na, ñuy fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nan ko fàttaliku si ay jikko yu rafet. Képp koo xam ne xool nga sa bopp, xam ne jikko yonent bi sax yow yoroo si benn, jéem a la fóot, jéem a la fóot sa xol. Te ni nga koy fóote nag, bi si njëkk mooy tuub, delluwaat suñu borom subhanahu wa taala. Ni nga koy fóote mooy di julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ni nga koy fóote mooy jàng alxuraan, waaye nag fexe nag di jéem a làmboo benn si ay jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, benn par benn. Bu yàggee rek da nga nekk nit koo xam ne nit ku baax ngay doon. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa nekk jëmm joo xam ne gisaat ko feneen wala xaw a nuroog moom sax, loolu mën na ne lu jafe la te mën na dootu am. Moom la Sëriñ Tuubaa doon wax si benn bayit naan: man sanna annahu yara aw sa yara misaala ahmada faqad taxayyara. Képp koo xam ne njortu nga ne da nga gis Muhammad wala nga gisaat ko nuroog Muhammad, jàppal ne yow kat da ngaa gëlëm wala boog sa xel moom dafa fënax. Kon foofu tamit leen fay dugal lu ndaw rek mooy ñi nga xam ne dañuy woote woo ak yonent, naan man maay ab yonent laa, bërëb nangam, bërëb nangam am na ab yonent, ñooñu doon ab yonent. Benn yonent bi mujjoon moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, faat na, dootu ñëwaat te dootu amaat. Kon rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar, waftah lana kulla babin kunta fatihahu lissalihina min alkhayrati yallahu, tawil lana umrana, sahih lana badana, wa hab lana rusda wa tawfiqa yallahu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.